Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañu mbokk yëpp, ziar nañ leen, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Ahmadoul Bachir. Noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji, di nuyu Serigne Cheikh mu Serigne Ali, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, defal ko wér, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, mu àggal ko jàmm, ñu ànd ko ak moom. Di wax mbokk yi, kala aada ni ñu koy defee dimanche ji jot, ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan ci seen émission daayira yi, muy daara ji, tool bi, liggéey bi, ci seen site bi di Jant bi TV, di lëkkaloog rajo bi Ceeñaar FM 88.6 ci Dakar, lëkkaloog Leer gi FM ci Louga 94.6, di lëkkaloog Jant bi FM ci Touba ci 95.2. Ci kàddu gi seen mbokk Maam Cheikh Lo, ci caméra bi Sidi Sène, animateur bu mag bi, mi ngi feggoog El Hadj Ibrahima Cissé. Tey ñu ñëw fii nag fekk fi sunuy mbokk taalibe, di sunuy mbokk jullit, muy daayira bi nga xam moo tudd Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim. Te bu ñu waxee Jaalibatul Maraaxib rek, xel dina am fu mu dem, ndax xam nañ ne xasida la goo xam ni xasida gu am solo la, bokk ci jeex di nga xam ne sëriñ ñi bindoon na ko ci géej gi. Kon biñ leen fekk see fii ci Masaalikul Jinaan, suñu xel dina gën a dal. Di sant bu baax nag sëriñ Cheikh Sey mi coordonnateur bi. Ñu ngi nii toog ak jëwriñ ji muy sëriñ Dame Lay, incha Allah nga xam ne moom mooy jël kàddu ci turu daayira bi. Kon sëñ Dame, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la sant, di la gërëm ci ànd gi nga xam fas yéene ko ànd ak yéen incha Allah waxtaan wi. Kon ñu jox la nga nuyoo.
Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziaraat bu baax suñu mbokki kilifa yi ñu bokkal jotaay bi. Ñu ngi leen ziar kenn ku nekk, di leen jox war mu bu baax it, di ñaan it Sëriñ Tuubaa nangul ñu lépp. Di nuyu suñu jëwriñ ji ñu feggal ci côté bi, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko jéggulu it bu baax, di ko jéggulu it bu baax. Tey di ziar it mbokki daara ji yëpp. Ñuy waxee ci kàddu daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaddim. Daanaka junj na ko léegi, kon daanaka loolu rek mate na lépp, ndax ñëpp xam nañ xasida Jaalibatu ni mu demee ci sëriñ bi ak fa mu àgg, ak it li nga xamante ni maanaam moom la mën a def ci taalibe bi. Kon nag nañ ñaan Yàlla, Yàlla nañ ñu loolu dal, barke borom Tuuba. Ginnaaw loolu it ñu yëkkati kàddu ci kàddu daara ji muy Jaalibatul Xidmatul Xaddim, di mbooloo mi liggéey Sëriñ Tuuba, seen yitteeg seenu bëgg ak seenu yëngu ak seenu dal ak lépp di yitte sëriñ bi. Kon nag ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaanal suñu mbokk yi yëpp Yàlla dafa leen jàmm, di ñaanal suñu sëriñ bi si Cheikh suñu Mudu Muntaxa, te ñu ko waroon koo jiite, waaye suñu kilifa gi daanaka wax na ko léegi. Saa borom yàgg suñu kanam, ndax li lépp moom la. Waaw, mu yàgg suñu kanam, yàgg ko ànd ak moom ak xalifa Baye Fall yi, ak it suñu jëwriñ liggéey bi muy sëñ Mbàkke Sarr, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ak suñu Xamsatu Mbàkke moom mi xamante ni mooy lépp liggéey bi, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Bismillah.
Kon xam naa kon ngir bañ a guddal ndax waxtu waa ngi dem, nga ñëwul ñi ci rek ci daayira bi, maanaam sabab bi daayira bi sosu gi muy Jaalibatul Maraaxib. Boo ñëwalee ci sosu gi ba pare, ci ñaareel laaj bi nga ñëwul ñu ci daayira bi nag bi mu sosoo ba pare, lan mooy taxawaayam, rawatina alaaxa maanaam relation bi nga xam ne am na ko fii ci Masaalikul Jinaan ak daayira bi, fan ngeen bëgg ak fan ngeen séentu daayira bi àgg foofu.
Alhamdulilah, ñu santaat bu baax, di rafetluwaat ci question yi nga ñu posé, ñu ngi santaat bu baax. Daanaka comme ni nga ko waxee rek, daara ji moom mi ngi sosoo si maanaam ay ndaw yu ànd di fas yéene jëfal sëriñ bi. Ndaw yi nga xamante ni boo ko xooloon si xayma rek, bu doon daara ji 100% lañ, 90% yëpp mën nga ne ay élèves étudiants lañ. Daanaka noonu la daara ji sosoo. Te it mi ngi sosoo it si bëggug sëriñ bi, ndax it maanaam xemmte fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa si xasidaam yi, muy nekkal ko bërëb bale Tuubaa di daari kaamil. Daanaka fa la bërëb bi sosoo ngir yéene ak pas-pas bu ñu fa amoon ngir xasida ya fa nekk ñu mën koo fàggu.
Fa mën koo defar it ba nga xamante ni maanaam dina dëppoo ak ni ko sëriñ bëggee woon, ndax dañ naan Tuubaa bu fekkonte ni jëmm la, xol ba mooy daara kaamil. Kon it maanaam no xam ni noonu la ko sëriñ fonke woon, ñu fas yéene taxaw temm it ngir jëfal sa sëriñ ba loo xamante ni kaw njort lay doon. Ànd koog it ñëpp daanaka ñun ñu nekk ay tuut tànk, waaw, tuut tànk yoo xam ne dañoo jug ngir am bëgg ngërëmal Sëriñ Tuubaa képp moo leen yitteel, daanaka ñooñu lañ ko àndal. Ginnaaw loolu it bi daara ci taxawee it, seenu bëgg ak seenu vision fu ñu bëgg a yegg mooy fas yéene taxaw temm ngir liggéeyal sëriñ bi si fànn yëpp nag, moo xam ci xasida yi, moo xam si daara alxuraan yi, moo xam si jàkka yi ak jumaa yi, ak fépp foo xamante ni maanaam lu baax am ngi fa rek, ñu fas yéene taxaw tem jàpp ne loolu suñu yitte lay doon. Waaw, ñun nag yitte jooju lañu ak bëgg googu lañu am, ba tax na it moom lañ ko fas yéene amalee bërëb yëpp. Lu mel ne bërëb bi di Masaalik, daanaka loolu lañ fi nekkee ngir xidma entretien jumaa ji, moo xam lu jëm si wàllum entretien rek ba xamante ni dara du fi poussière, ndax ñun jàpp nañ ne maanaam loolu suñu rôle bopp la. Nañu jàpp ne Sëriñ Tuubaa moo ñu ko fàgg, moom moo ñu ko jox. Te it sax noonu la demee, ndax it lu mel ne bërëb bi maanaam ñu tànn la sa nga di ko nettoyé, ndax loolu du ko jukko ne def ko, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ko: sama liggéeykat maa leen tànnal sama bopp, sama jàngkat xasida yi maa leen tànnal sama bopp. Kon dañuy rafet jot xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñu tànnal loolu, jox ñu ko. Ndax lu mel ne bërëb bi ñu di ko yeesal, kon tànneefu sëriñ bi la. Ak lu mel ni daari kaamil bi nekk Touba, ñuy toppatoo ba xasida ya fa nekk di ko yeesal, ba si mbindum sëriñ bi ak mbind yoo xam ne doomi sëriñ bi la, ñu nekk si di ko toppatoo di ko yeesal. Kon loolu fàgguteefu sëriñ bi la, du ko jukko ne rek def ko. Kon nag buñ Sëriñ Tuubaa joxee loolu ngir ñu nekk sax, dañ sa war a sant bu baax te am suk farlu. Waaw, ndax du suñu ñàmbaate moo tax ñu jox ñu ko. Kon nag bu ñu ko joxee ñun nag, ñun ñu ko jox war nañoo am comportement boo xamante ni war nañ ko doxalee si diggante ak murit Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, su ne murit Sëriñ Tuubaa yi nag, jullit ñëpp ngi si biir. Kon nag ñun taxawaay boobu képp lañ am ngir fas yéene taxaw tem ngir soobu liggéey boobu. Ak lu si mel ni daara alxuraan yi nekk si dëkk àll yi, ñu fas yéene faa dem, lu mel ne sos ay daara yi dafa dem di taxawal ay daara alxuraan si yenn dëkk yi, ak lu si mel ne yenn daara yi nga xamante ni ay ndongo lañ fay nekk, ñu dem di toppatoo seen wér-gu-yaram, ndax daara gi dafa am ñoo xamante ni cellule santé lañ nekkee. Ba si maanaam commission bu nekk am na si, am ñoo xamante ni it ay homme de tenue lañ, am ñoo xamante ay maam bëri na daal. Daanaka mën naa ne daal li Sëriñ Tuubaa bëgg si mbooloom lépp mën naa ne am na si biir liggéey, ndax lépp lu ñu soxla lu nekk duñ ko jéggaani, mën nañ lépp mën nañ ko defee si liggéey bi. Te loolu nag maanaam mooy mbooloom Sëriñ Tuubaa sos ba pare, maanaam bàyyi fa lépp loo xamante ni nit dañ ko soxla ñu mën koo amee sa loola. Kon nag looloo tax maanaam lépp loo xamante ni maanaam yittewoo nañ ko mi ngi si biir liggéey bi. Moo tax it waa santé it chaque at bu jot ñuy dem lu jëm nawet bi waaj ñëw ak yooyu, dajale sànq ak ay médicaments yoo xam ne dañuy dem ngir saytu ndongo daara suñu wér gi yaram ak yu ni mel, ndax loolu dafa tumuranke lool. Ak lu si xam ne dafa jëm si wàllum entretien yi jumaa yi, bépp jumaa boo xamante ni mi ngi si Dakar fii ak yi xamante ni mi ngi si région yi, moo xam Thiès, moo xam Touba, ba si Njaaréem ak fépp, jumaa yëpp dañ fay dem ngir di ko yeesal. Ba si Poroxaan gii sax bu ñu fi jógee yàggut, moom dañ fay dem ngir yeesal daara Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso mi ak barabu Soxna Jaara gi ak jumaa ja fa nekk. Waaw, ñun nag loolu rek mooy suñu yitte, te dañoo jàpp ne loolu maam ñun la sëñ bi dañu ko jox, sas ñu ko ngir ñu nekk sa. Moo tax duñ si am sago, saa su nekkee moom la ñuy xeeñtu rek ngir fas yéene saa nekk. Waaw, ñun amuñ suñu yëngu ak suñu dal, lépp daal si sëriñ bi képp la nekkee. Waaw, loolu dong la, ndax it maanaam nit ki war na maanaam, ndax mu ñu fay loolu du fayuñu sëriñ bi, ndax bu ñu ko liggéey suñu la jëm si waat. Kon nag li ñu mën a fay sëriñ, man li may wax lenn képp la rek: defar suñu jëm ba nga xamante ni képp ku ñu gis am cofeel si sëriñ bi jaare ko suñu jëm bi. Loolu képp lañ mën a fayee sëriñ bi. Te sëriñ bi loolu maam li fi nekkee woon, loolu la fi nekkee woon, di defar ak di yar ak defare. Kon ñun ne nañ defar suñu bopp ba xamante képp ku ñu gis ku ne rek defaru sa loola. Waaw, kon nag loolu rek mooy warteef. Waaw, ñun nag maam ñoo ngi nii daanaka si xasida yi noonu lañ si nekkee. Waaw, di taxawal maam daanaka bërëb ba def ay xasida ngir di koy sellale ko toppatoo ak di ko yeesal, ak it maanaam di taxawal ay journée xasida comme ni nga ko gisee si jotaay bii rek. Waaw, daanaka maanaam lépp lu ñu def lu nekk ba liggéey ba noppi, dinañ def li nga xamante ni maanaam moo nu war, muy toog jàng xasida samfal yeewee ko. Te daanaka loolu mooy bëgg-bëgg sëriñ bi. Kon ñun foofu lañ fas yéene tënk suñu bopp, fas yéene saa nekk yi di ñaan it maam am fa taw daje ceeg tawfeex sëriñ bi. Waaw, kon ñu ngi koy sàkku yi di ko ñaanal mbokk taalibe yëpp. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Dame ci leer yi am solo yi. Daanaka amul lu ma ci mën a teg ne wax nga lépp, ndax liggéey Sëñ Tuubaa mooy lépp, rawatina jumaa yi ak daara yi, ndax Sëñ Tuubaa loolu rek la amoon. Te borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne wa annal masaajida lillah, jàkk yàllaa ko moom. Yàlla bu doon wàcc tey ci maanaam ci jàkk lay dëkk. Te Sëñ Tuubaa fu mu mas a dem rek jàkk la fay def ak daara. Kon boo leen dee yëngu ci loolu, dañ leen di ñaanal yàlla def na ay mag, kàttanal leen ba li ngeen ci yéen lépp ngeen àggale ko jàmm. Ku bëgg a bokk ci mbooloo mi tam am na ay charte yoo xam ku bëgg a bokk ci mbooloo mi maanaam ci lan lay tënku ba mën a bokk ci mbooloo mi.
Waaw, ndeysaan, alhamdulilah. Daanaka comme ni nga ko waxee rek, bu dee wàllum daara ji nag, képp koo xamante ni jug na ngir tàbb si mbooloo mi moom, Maanaam fexe ba li nga xamante ni noonu la Sëriñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ko rek, nga mel ko boo si tàbb si. Ndax bari waa na ñu si tàbb si te meluñu woon maam dëgg-dëgg ni nga xamante ni la Sëriñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ko. Waaye biñ si nekk ab diir ñu tàggat leen si rek, dem nañ ba mujj lañ bëgg suñu borom jàppale leen si ba mën a yomb. Ndax Dakar fii jaax na, jafe na lool ngir maam nit ki am fi yenn jikko yi wala boog yenn comportement yoo xam ne dina fi nekkee. Moo tax daan daara ji nag képp ko xam ku si tàbb si lay doon, moo xam muy góor yàlla, moo xam muy soxna, fas yéene tënku si bëggu sëriñ bi. Te bëggu sëriñ bi nag du caagee ne maanaam booy ñëw si bërëb bi rek ngay melokaano murid, te boo génnee nekkaat si loo xamante ni lu kenn xamul la. Ñun nag maam képp xamante tàbb si na si daara ji, maanaam ni ngay ñëwee si biir liggéey bi, sa muy sa kër ak muy foo mën di nekk, fas yi noonu nga fas yéene taxaw temm ngir nekk sax, maanaam di sellal sa kemtulaay kàttan. Tey ni nga xamante ni maanaam noonu la Sëriñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ko, muy si sellal ak ni mu ko diglee, fas yéene roy it maanaam leeram yu baax yi nga xamante ni maanaam nekkoon nañ fi, waaw, ak soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Kon ñun foofu lañ fas yéene tënk mbooloo mépp. Bu dee si wàllum soxna yi nag, képp ku ñëw si daara ji ngir tàbb si, première sart yi mooy maanaam nga fexee defar tem muy lépp loo xamante ni maanaam lu jëm si ak sellal la, muy sa jëmm, ndax dañu lu nekk si xolu nit fee day feeñ si jëmmam. Maam ña première mooy maanaam nga fas yéene maanaam lépp loo xamante ni ak col gu yiwadi la nga bàyyi ko, moo xam muy sa kër, moo xam muy daa fépp mën di nekk, nga bàyyi ko te fas yéene tënku si li nga xam ne bëggu sëriñ bi la. Ndax it damay faral di wax naan nit ki saa boo xamante ni jug na ngir nekk si yoonu sëriñ bi, dafa am comportement boo xamante ni maam moo la war a war sa loola. Ndax it maanaam des fois ñu bëri dañuy jug ngir yàpp sëriñ bi di ko jaaree si taalibe yi. Kon taalibe yi ne dañoo war a dem melokaan boo xamante ni kenn du leen gis naan ndax ñi ay murid la wala duñ murid. Ndax murid moom foo na ko jàkku ne rek war nga koo mën xàmme ci colin nga. Waaw, kon nag maanaam ñun foofu la ñu fas yéene tënk mbooloo mi ngir ñu mel noona. Moo tax bépp soxna bu bokk si daara ji, lépp lu mu war a xamit si wàllum diineem, dañ fas yéene taxaw tem ngir mu xam ko, ndax loolu Yàlla moo ko njëkk a digle: xam leen ma lu jiitu ngeen may jaamu. Kon bu ngeen xam nag ngeen may jaamoo. Kon Sëriñ Tuubaa bala nga ko liggéeyal faa nga xam ko bu baax doo ko mën a liggéeyal. Loolu war na it képp ku si tàbb si, moo xam muy soxna ak góor yàlla, lépp loo war xam sa wàllum diine dañ la ko jàngal ngir xam ko. Lépp loo bëgg a yokk it sa wàllum xam-xam, dañ fas yéene taxaw tem ngir loolu nga mën koo jàng, ngir nga mën koo xam, ndax it loolu képp moo nu fa bàyyi. Waaw, te it maanaam bañ maanaam bàyyi sa bopp sëriñ, bañ moom sa bopp dara. Ni xamante nit ki maam am néew buñ ko tëralee ba xamante moom moom sa boppam dara, képp ku tàbb si daara ji noonu ngay bàyyi ak sa bopp ak sëriñ ba xam doo moom sa bopp dara. Ndax daara ji toll na foo xamante ni it maanaam duñ ne maanaam ñun kat màggal rek lañ am ne moom la ñuy jëf, wala ñu ne jël benn programme visé ko ne programme bi kat mooy programme daara yi. Daara ji moom dëgg yàlla dépassé na foofu. Maanaam fi mu toll mooy sëriñ bi lii la bëgg rek ñu jug dem. Ndax dañuy toog sax ak guddi wala ba guddi so suñu am sa woote sant ñu benn liggéey, bu ñu xëy dañuy jug takku dem, amuñu toogaay sa loola. Tey noonu lay demee si liggéey yëpp, ba si daara kaamil gii nii biñ ko jàppee yàggu te dañoo woo jox ñu ndigal lool, ñu fas yéene taxaw tem takku ngir dem fa, donte jege nak Kazu Rajab bi. Waaye nag ba nga joxee sa bopp, ba nga joxee sa lépp rek, nga ñàkk moom sa bopp dara. Ba tax noonu la ñuy jógee ngir dem sax. Kon nag daara ji képp ko xamante ni bëgg nga sa tàbbi, ñu xam ne sart yooyu maanaam mooy njëkk yi, fas yéene defar sa jëmm ba képp ku la gis am xememteef si sëriñ bi jaare ko sa jëmm, ba képp ko xamante ni ko bokkal pas-pas la mu doon ab taalibe, bu la gisee mën a soññee ko sa maam si sa comportement. Benn ñaareel bi nga defar sa xol ba nga xamante ni di nga mën a jaxasoo ñëpp, nekk ak ñëpp. Ndax nit ki maanaam buñ nee maanaam bokk sëriñ moo gën far bokk deret, loolu moom da nga koy war a wane fépp fu mënti doon. Te fas yéene taxaw tem di jàppale si suñu biir. Képp ko xamante ni lu mu xewle la, moo xam mu jàmm ak moo xam lu mënti doon, ñu fas yéene sax ànd ak moom ba mu jeex tàkk. Waaw, loolu rek mooy bëgg-bëggu maam sëriñ bi, tey ñun lañ fas yéene nekk. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Dame, macha Allah, mat na, am na solo. Kon ñu leen sant baax, di leen gërëm, Yàlla jàppale leen ba lépp loon ci yéene mu àgg ak jàmm incha Allah. Ci wàllu daara kaamil bi mu ko tam lu am solo, ndax boo xam dañ fay denc ay kaamil alxuraan ak mbindum sëriñ bi ak njaboot sëriñ bi, lu am solo la. Kon Yàlla nañ ci Yàlla jàppale. Daara ji mu sunu daara la, sunu sëriñ Alaaji moom Maodo Mamour Niang, ñu ngi koy doolee ñaanal, moom tamit am na liggéey bu rëy rëy boo xam ne day defar na ko ci. Kon sëñ Daam, sant leen bu baax, gërëm nañ leen, di sant waa daayira bi yëpp, ci kilifa yeeg soxna yeeg ñëpp ñu ngi leen sant. Gis ngeen waxtaan am solo yi nga xam ne waxtaan na ko. Kon xam naa foofu la ñu teg sunu baaraam incha Allah, ndax waxtu ak ñu dab incha Allah dina gën a yaatu ci yeneen jamono. Seen mbokk maam Cheikh Lo moo ne woon ci waxukaay bi, ci caméra bi Sidi Sène moo fa nekk, fekk El Hadj Ibrahima Cissé. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Lu jub Yàlla, lu dëng ñu na, waaye nag ak njub rek lañ ci jublu woon, ndax doomu aadama moo matul. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.